Ce matin dañ gis benn information bu circulé ci réseaux sociaux yi, un certain Sakho, nekk koo xamante ni journaliste la foofu te Sénégal. Actuellement mi ngi en garde à vue ci li nga xamante ni benn article, benn sax benn polémique boo xamante ni Ibrahima Sall, benn chroniqueur judiciaire, moo ko waxoon naan il paraît que Ousmane Sonko mi ngi waxtaan ak état. Loolu la Sakho reprendre tey, ñu jàpp ko, tëj ko. Mu doon loo xamante ni ba ñëpp déggee xaw na leen jaaxal. La question mooy lu tax Ibrahima wax ko, dara fekk ko ci, Sakho wax ko, ñu def ko garde à vue. Lan moo waral loolu?
Bon, c'est vrai que ni ci réseau yi laa gisee que ni Free Sakho. Après j'ai demandé, ñu ne ma que ni dafa nekk ci loxol yoon, c'est ça. Bon, li mu wax xaw ma ko, li mu wax honnêtement xaw ma ko.
Mooy Ibrahima Sall wax quoi.
Bon, li Ibrahima Sall wax sax déglu ma ko pour dire vrai. Waaw, moo tax addu ci dina nekk loo xamante ne bii nii ab dëgër fit lay doon. Et bëgg naa lépp lu may wax na nekk loo xamante ne bi lu mu maîtriser la, lu ma xam la. Donte lii dama koy wax, xool ma ko Sakho rek. Bañ jàppee Pape Ali noonu laa ko doon waxee, bañ jàppee Pape Ndiaye aussi noonu laa ko doon waxee. Journaliste place am du foofu, journaliste place am ci rédaction la. Et il faudrait que tamit ñu xam ni un journaliste ak état, ils doivent être des partenaires, parce que lu état di def bëgg ma siiw, mais ñun ñoo koy siiwal. Lu état bëgg muy def lu baax, bëgg nit ñi xam ko, mais ñun ñoo koy def. Kon foofu warul am rapportu yëfu dictature, warta am. Lu war a am rapport bu fluide moo war a am entre ñaari entité yooyu, parce que dañ mburoog soow la war a doon. Li ma wax la rek, journaliste bi tamit pour mu jaay ay papier am wala pour te ñuy déglu ko, faaw mu jëlee ci lii nga xamante ne état mu ngi koy def, mu di ko wax. Moo tax diggante boobu warta ñagas, diggante bu fluide la war a doon. Man daal li may wax mooy place journaliste du prison, honnêtement.
Depuis longtemps yaa ngi ci milieu média, mais chaque fois temps yi doon gis lu bëri arrestation yi au niveau de nos confrères journalistes dafa bëri quoi. Dans un pays normal, est-ce que loolu war na am?
Bon, c'est vrai que nii on voit beaucoup d'arrestations, hein, de nos confrères. Si dans un pays normal lu war a am la, pour moi même su pays bu anormal, su pays bu amul lu normal sax waru fa am, waru fa am. Parce que comme je t'ai dit tout à l'heure, gis nga rapport journaliste war a am ak l'État mooy ay rapport yu fluide la war a doon. Mooy li ma wax léegi rek, la répartition elle est pédagogique. Kële day def bëgg ki ko siiwal, te ki ko siiwal moom mooy journaliste bi. Journaliste bi tam day bëgg di siiwal dara pour ñu mun koo xam, mun a jënd ay papier, moo mun a dund. Kon ce qui veut dire sotti ceeg def ci la, ku ci nekk mënoo dem bàyyi sa morom. Moo tax na rafet.
Mbaye, certains de nos détenus politiques, ah ñoo xamante sax, je crois que Pape Alé Niang actuellement moom génn na, mais su ma nee détenu politique, je parle à Ousmane Sonko, je parle à Pape Alé Niang, je parle à Serigne Bara Ndiaye. Def gis Bara Ndiaye surtout moom laa bëgg sax ñu wax ci bu baax a baax a baax. Week-end bi passé gis nga sitting bi defoon waa Walfadjri defoon, ñu gis encore une fois sa famille def benn point presse di wax condition yi nga xamante ni noonu la sëñ Bara nekkee foofu actuellement. Boo ko gisee doo ko xàmmee ak nu mu meloon. D'abord sëñ Bara Ndiaye, en tant que homme de média, yow situation nu mu nekkee ci kaso bi, noo koy jàngatee?
Muy lu ma metti, lu ma metti, parce que su dul sax sëñ Bara Ndiaye ak keneen ku mu munti woon doon, suñ la demee ba teg la loxo, ba yoon teg la loxo, mu am yenn conditions yi nga nekkee, ñëpp a koy ñaawlu. Rawatina na nga nekk nit koo xamante ni bii am nga ñu la sopp ñu bari, am na ñoo xamante ni bii nii seen sëriñ nga, am na ñoo xamante ni soo génnee ñu génn. Kon dafay baax ñu yaatal, jéem a xool seen condition yu mu nekk. Gannaaw lu munti am lépp, ça se règle autour d'une table. Lépp ci waxtaan lay mujj. 14 18 ci waxtaan la jeexee, 39 45 ci waxtaan la jeexee, ba ci barki Dembo Ndiaye dialogue bi ci waxtaan la jeexee. Kon lépp loo gis ci waxtaan lay am. Et dama jàpp ni muy Cheikh Bara Ndiaye, muy Ousmane Sonko, muy keneen ak keneen, Fadilou Keita, di keneen ak keneen, lépp nañu na président dawal yërmande, na président dawal yërmande, parce que li mu jot a def nii, l'histoire retiendra. Le président de la République, l'histoire retiendra. Mënoon na ko def, ay ñoñom wax nañ ko ne ko defal ñu jàppale la, dajale les maires, Ñooñu ne ko amul keneen ku dul yow. Il était le seul à dire non. Loolu rek, c'est un grand acte. Ñu dawalaat tuuti, mu am yii jég na dënnam yaatu, na jéggale, na jéggale, parce que li gënoon difficile def na ko. War a mën a dem bokkaat président, te su bokkoon mënoon naa gagné, waaye mu ne bokkuma ndaxte sama kaddu daf ma tënk. Wax na waxu gor. Moo tax nag comme ci sillage boobu la ne, ci yoon woowu la ne, na jéggale. Su ko defee way wi day gën a rëy.
Fonction choix bi ñoom def ni yéen li nga xam te ni mooy choix bi ñu choix kii bi ñu jël, muy ñàkk a lekk, ñàkk a naan, est-ce que loolu tamit force la wala war nañ ko jël quoi pour mën a défendre?
Non, xam nga façon de résistance rek. Am na ñoo xamante ne bii dañoo jàpp ni dañuy lekk, mais ñu ngi résister ak seen nit ci biti. Am ñoo xamante ne bii nii dañoo ne grève de la faim la ñuy def pour alerter l'opinion nationale et l'opinion internationale, parce que un Ousmane Sonko, gis nga li mu fi def, jàll na fi RFI, jàll na fi France 24. Kooku tey ak gis nga avocat barki Dembo Ndiaye bi fi ñëwoon, gis nga kooku tey Ousmane Sonko c'est devenu benn icône mondiale, ñun ñëpp xam nañ ko. Tey suñu nee Sénégal kat, le premier opposant Ousmane Sonko dafa def grève de la faim, dafay attirer l'opinion internationale. Ñu ne ah, lan moo tax ba loolu am? Moo tax peut-être jàpp nañu résistance boobu moom mooy permettre ba ñii duñ ko fàtte. Ku ci nekk aussi t'as ta façon de voir les choses, mais man comme li ma wax, gis naa ni waa Yewwi Askan Wi am na quelques leaders ak yeneen autorités yoo xamante ne bi dégg nañ leen, ñu ngi koy lancer un message ne ko mu bàyyi grève de la faim bi. Waaw, gis naa loolu. Et man itamit damay taxaw ci foofu tamit di ko lancer un message en tant que jeune, ne ko président Ousmane Sonko mun na bàyyi grève de la faim bi et parce que réew mi soxla na ko, askan wi soxla na ko.
Image boobu ñuy wane Sénégal, Ousmane Sonko jàpp nañ ko, jàpp ñu bëri et cetera. Yokk nga ko léegi, international bi ñoom ki ñu ngi ci jot. Est-ce que image boobu la Sénégal wala wane quoi ci biti?
Non, du image boobu la Sénégal war a wane. Ku ci nekk image bu positif la sa réew war a wane. Moo tax tey réew mi tolloon na fenn foo xamante ne bii ñu wax ko ñàkk ko wax, ñi ñi tiitoon nañ, ñi ñi jaaxle woon nañ, parce que saa su ñëwoon dañuy naan Sénégal mun na tàq, Sénégal mun na def nànk. Nit ñi Sénégal toog nañ 48 heures yoo xamante ni activité amul. Mais loolu noonu yëpp mun na ñàkk, mun na ñàkk, parce que on a perdu beaucoup de milliards. Ba pare am na si ñoo xamante ne bii nii ci il faut que ñu jaay tey pour mun a joxe dépense suba. Mais ñooñu ñooy gën a yàqule, du sa classe gi, du sama classe gi, te bari nañ fi. Le secteur informel moo ëpp doole Sénégal, moo ëpp doole Sénégal. Il faut que leen gars yi di bàyyi xel ci ñoom. Man daal li may wax mooy réew mi ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar, lépp ci waxtaan lañ koy teg. Nañu waxtaan, suñu waxtaanee juboo.
Affaire Cheikh Bara Ndiaye ba léegi, juge d'instruction bi bàyyi woon na ko, maanaam mayoon na ko liberté provisoire, mais waaw kii le procureur, mais après on dirait que am na ñu taxawaat ni moom Cheikh Bara warta mën a génn ba mu nekk ci kaso bi. Loolu tamit xaw naa doy waar.
Ba tey procureur bi moom moo lay topp, waaw, mais su gisee ni peut-être la ko juge bi bàyyee moom satisfaire ko, mais mun na nekk toujours le maître des poursuites. Loolu moo tax man gisuma ci lenn loo xamante ne war naa ko ci wax ne ko non, non, c'est le procureur de la République qui a décidé que ni warta génn. Li tax mu wax ko, li nekk ci biir dossier bi, man xaw ma ko, yow xamuloo ko, mais ñoom xam nañ ko, ñoom ñu ko téye.
À quelques jours du Magal Touba, Sëñ Bara Ndiaye moom képp ko xam-xam ne murid la, et puis Magal da koy fekk foofu Touba. Actuellement ay mbokkam nee na Sëñ Bara mu dem Touba force la doon, soit mu dund wala mu dee. En tout cas moom daa war dem màggal, daa war dem màggali.
Waaw, mais ku dul Cheikh Bara sax am na ñu nekk ci kaso bi ne ay murit. Xam nga, pour man, non, xam nga Sénégal dañuy jël des fois dépassionné débat bi, te am na ñu bëri ñu nekk ci kaso bi ñoo xamante ni pourtant ay murit sadeex lañ. Waaw, am na ñoo xamante ni, mais am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaso bi te nekk nitu diine pare am ay taalibe. Donte ku ci ne tey lu toll ni màggal Touba ngay wuyoo murit, nga am kër Touba di dalal ñin ñi, doon na baax nit ñi fekk la fa, loolu kenn du ko weddi. Waaye nag tey, waaye tey ñi fi ne murit am ay taalibe nekk ci kaso yi bari nañ de, petit frère.
Mais ñu ni am na Mbàkke Mbàkke yu jógoon Touba ñëw fii boo ko bëggoon ko seet si, mais finalement dañ leen loolu moo leen ko gis. Loolu tamit xaw naa tey xel.
Du lu ma yëg,
En tant que dëkk de la télé, yow tu es mieux informé que nous.
Mais loolu du lu ma yëg, parce que xam nga dañoo toll ci réew moo xamante ne bii nii léegi li may wax man daf may leer, parce que fu ñu munti taxaw ëllëg dinaa ne man maa wax lii. Waaw, moo tax ma ne, mais man comme li ma wax, gis naa ni waa Yewwi Askan Wi am na quelques leaders ak yeneen autorités yoo xamante ne bi dégg nañ leen, ñu ngi koy lancer un message ne ko mu bàyyi grève de la faim bi. Waaw, gis naa loolu. Et man itamit damay taxaw ci foofu tamit di ko lancer un message en tant que jeune, ne ko président Ousmane Sonko mun na bàyyi grève de la faim bi et parce que réew mi soxla na ko, askan wi soxla na ko.
Image boobu ñuy wane Sénégal, Ousmane Sonko jàpp nañ ko, jàpp ñu bëri et cetera. Yokk nga ko léegi, international bi ñoom ki ñu ngi ci jot. Est-ce que image boobu la Sénégal wala wane quoi ci biti?
Non, du image boobu la Sénégal war a wane. Ku ci nekk image bu positif la sa réew war a wane. Moo tax tey réew mi tolloon na fenn foo xamante ni bii ñu wax ko ñàkk ko wax, ñi ñi tiitoon nañ, ñi ñi jaaxle woon nañ, parce que saa su ñëwoon dañuy naan Sénégal mun na tàq, Sénégal mun na def nang nit ñi. Sénégal toog nañ 48 heures yoo xamante ni activité amul. Mais loolu noonu yëpp mun na ñàkk, mun na ñàkk, parce que on a perdu beaucoup de milliards. Ba pare am na si ñoo xamante ne bii nii ci il faut que ñu jaay tey pour mun a joxe dépense suba. Mais ñooñu ñooy gën a yàqule, du sa classe gi, du sama classe gi, te bari nañ fi. Le secteur informel moo ëpp doole Sénégal, moo ëpp doole Sénégal. Il faut que seen gars yi di bàyyi xel ci ñoom. Man daal li may wax mooy réew mi ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar, lépp ci waxtaan lañ koy teg. Nañu waxtaan, suñu waxtaanee juboo.
Affaire Cheikh Bara Ndiaye ba léegi, juge d'instruction bi bàyyi woon na ko, maanaam mayoon na ko liberté provisoire, mais waaw kii le procureur, mais après on dirait que am na ñu taxawaat ni moom Cheikh Bara warta mën a génn ba mu nekk ci kaso bi. Loolu tamit xaw naa doy waar.
Ba tey procureur bi moom moo lay topp. Waaw, mais su gisee ni peut-être la ko juge bi bàyyee moom satisfaire ko, mais mun na nekk toujours le maître des poursuites. Loolu moo tax man gisuma ci lenn loo xamante ne war naa ko ci wax ne ko non non, c'est le procureur de la République qui a décidé que ni warta génn. Li tax mu wax ko, li nekk ci biir dossier bi, man xaw ma ko, yow xamuloo ko, mais ñoom xam nañ ko, ñoom ñu ko téye.
À quelques jours du Magal Touba, Sëñ Bara Ndiaye moom képp ko xam-xam ne murid la, et puis Magal da koy fekk foofu Touba. Actuellement ay mbokkam nee na Sëñ Bara mu dem Touba force la doon, soit mu dund wala mu dee. En tout cas moom daa war dem màggal, daa war dem màggali.
Waaw, mais ku dul Cheikh Bara sax am na ñu nekk ci kaso bi ne ay murit. Xam nga, pour man, non, xam nga Sénégal dañuy jël des fois dépassionné débat bi, te am na ñu bëri ñu nekk ci kaso bi ñoo xamante ni pourtant ay murit sadeex lañ. Waaw, am na ñoo xamante ni, mais am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaso bi te nekk nitu diine pare am ay taalibe. Donte ku ci ne tey lu toll ni màggal Touba gi wuyoo murit nga am kër Touba di dalal ñin ñi, doon na baax nit ñi fekk la fa, loolu kenn du ko weddi. Waaye nag tey, waaye tey ñi fi ne murit am ay taalibe nekk ci kaso yi bari nañ de, petit frère.
Mais ñu ni am na Mbàkke Mbàkke yu jógoon Touba ñëw fii boo ko bëggoon ko seet si, mais finalement dañ leen loolu moo leen ko gis. Loolu tamit xaw naa tey xel.
Du lu ma yëg.
En tant que dëkk de la télé, yow tu es mieux informé que nous.
Mais loolu du lu ma yëg, parce que xam nga dañoo toll ci réew moo xamante ne bii nii léegi.